Ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ca gën a fës, coow lu rëy nag bu Aminata Badiane. Moom turam bi nag ñi ko koy jaaba jonge fu ne ci yéene kaay yi. Li ko waral nag, moom mi moo di ne rek kon dafay def li ñu wax naka sudul noonu ci lu soxal Miss Sénégal, ndax moo jiite kon comité bi nag gannaaw génnuk Ndeye Fatima Dione nekkoon Miss Sénégal 2020. Moom soxna soosu doon wax ni dañu ko sàkku ba noppi mu jëlee ca ëmb, xamul ku mu doon. Loolu nag tax na ba kii di Aminata Badiane nag ñuy sàkku mu jógee ca bopp comité boobee. Am na sax ñu tàmbalee xaatim xaat lu ëpp 50 doomu aadama, 50,000 sax laay wax ci doomu aadama nag tàmbale na noo xaatim ngir nag mu able. Dinañ waxit ci leneen muy li ñu duppee prêt DMC, ay bor la. Ñoom nag yàgg nañu ko ñaxtu, ñoom syndicalistes yi rawatina ak jàngalekat yi, di wax nag ne nañ leen ko dimbalee ngir ñu mën a tabax. Tey jii nag loolee mënees naa jàpp ne dana sotti gannaaw rek ab waxtaan bu dox seen diggante ak jëruñ ji dénk wàllu finance ak budget. Lu ni mel nag kon nee ñu xaatim nañu ko. Waa SAEMS nag ñi ngi xaar fi mu ne nii ñu daal di koy jëmmal. Wàllug mortalité maternelle, bu ngeen ko déggee, néonatal sax laay wax, may jéggalu, muy nag tout tànk yi nga xamante ne dañuy juddu daanaka du nu mat. Fii nag ci Sénégal ñi ñàkk seen bakkan ci tout tànk yooyu bari na liir yi, ndax nee ñu 1000 boo jël ci prématuré yooyu, 23 balaa ñuy am weer dinañ faatu. Ay enquête moo ko wane fii ci Sénégal. Professeur Mactar Pape Mactar Faye, daa ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi, moom pédiatre la. Tey ji nag ñu doon amal rek bëccëg bi nga xamante ne ñi doon waxtaanee ci wàllu woowee. Wàllu ko caada tamit daan ci sëgg ak kii nag di Abdoulaye Ngom, ñu gën ko xam ci Laay Bamba Ngom. Peintre la waaye mu cay liggéey lu am solo, léppam nag ci garab lay sukkandiku ngir def ko. Ibou Diouf dina ci dikk ak ñun. Dinañ waxit ci secrétaire d'État bu Amérique bi amal ab nemmeeku nag fii ci Sénégal, mu ñu gën ko xam ci Antony Blinken. Nemmeeku gi nag lu toll ci 5 fan kon dina ko def fii, dina seq waxtaan ak njiitu réew mi ak yenn ci jëwriñ yi. Bu ci jógee nag dana jàll ci yeneen réew ci Afrique. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu fam fàccee xibaar yi. Aminata Badiane jiite comité Miss Sénégal nag, turam bi fi mu ne nii mi ngi fu ne, ñu ngi koy waxtaanee. Moom soxna sosé nag, gannaaw nag lu ñu ne daal ma ngi koy def ca biir ca suuf nag, mu nekk loo xamante ne rafetlu wuñu ko. Am na ay soxna sax yu ci tàmbali yëkkati ay kàddu nag di sàkku rek mu jugee ci bopp comité boobee. Bi ci mujj mbaa bokk bi ko gën a feeñal bokk na ci Ndeye Fatima Dione nekkoon Miss Sénégal 2020. Moom nag Miss Sénégal boobu nee na dañu koo sàkku, ci la jege sa jëlee sax ëmb te xamul nag kan moo def yëf ya. Loole nag indi na coow lu rëy fii ci Sénégal. Lamine Fall la ñu ci àndal ci leeral.
Kii di Amina Badiane di njiitu comité bi nga xamante ni mooy amal élection bu Miss Sénégal, mi ngi ci ay guddi yu bët setagul ginnaaw bi Ndeye Fatima Dione xamalee askanu Sénégal ni moom mi kat dañ ko siif mu toftal ca ab ëmb.
Démb ci guddi laataa ñoo tëdd, ñu daal di lancé li nga xam ne moom moo di pétition bi. Fii ñuy wax ak yéen, ëpp na 27 000 signatures yoo xam ne ñi ko signé ñëpp dañuy ñaawlu, di dénoncer, di wax ne ku mel noonu ndax war na mën a des ba tey ci boobu comité di ko jiite.
Donc loolu moo waral suñu campagne, loolu moo waral pétition bi, parce que moom comité boobu mu nekk, dañu jàpp ni que dafa war a jóge, que moom waratul encadrer jigéen boo xamante ne nii da nga war a nekk ci concours de beauté wala sax feneen, parce que dafay gën a yokk seen vulnérabilité.
Xamuñu ndax viol am na, xamuñu ndax viol amul. Neewuñu ne viol am na, neewuñu ne viol amul, ndax loolu amuñu ci ay preuve. Waaye li ñuy ñaaw mooy apologie au viol, mooy maanaam di wax loo xamante ne si day ñàkkal fayda viol.
Pape Faye di kenn ci comité d'organisation buy amal élection bu Miss Sénégal taxaw na temb ngir layal kii di Amina Badiane.
Ku violé, ku ñu violé, yow la neex. Moom kàddu googu da ko retiré parce que nee na rëccu na ko. Damay wax rek li am parce que dama waxtaan moom big ci guddi. Bon, bu sañoon du génneti te xam naa dootul génneti ci gémmiñam. Moo tax ñi ñaan Sénégalais yi ñu am tuuti indulgence, jéggal ko ci loolu, comme ça mu bañ a craquer, mun a wéyal liggéeyam.
Ndax si dolli moom mii di Pape Faye weddiwul benn yoon ni Ndeye Fatima Dione dafa nekkoon ci état de grossesse.
Yëgoon nañ ne nekk naa état, am na doom. Man sama jëm bopp dama ni kuñ ci woo pour laal la ci mbirum Ndeye Fatma Dione, Xamuñ ci dara, faut pas communiquer là-dessus parce que c'est pas ce qui nous intéresse. Ce qui nous intéresse, c'est l'avenir de la fille. Loolu moo ñu intéressé parce que dafa porter les couleurs du Sénégal, parce que mooy Miss Sénégal 2020.
Mu doon lu doy waar loo xamante ni démb ba tey askanu Sénégal ñu ngi koy waxtaanee, rawatina ci biir réseaux sociaux yi.
Mangook Pape Faye sax moom nee na nag ànd na ak soxna yi li ñuy xeex tey, muy nag kon soxna soosu ñu xoolaat rek li mu dund bu jaadu nag yoon def ca liggéeyam. Moom nee na loolu lu mu d'accord la. Li mu d'accordul kay mooy li soxna yi nag ne ñoom fi mu ne dañuy jël lépp jébbal procureur. Pape Faye, ñu teewlu ko, mu bokk ci comité d'organisation bu Miss Sénégal, ci micro Lamine Fall.
Moi, je pense que les féministes sont encore dans le rôle.
Dafa jaadu féministes yi jóg ni dañuy soutenir di jàppale ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatima Dione, ndax suñu ko jàppalewul mën naa tàggoog sagoom. Man mii di wax ak yéen, damay yëngatu ci àq ak yelleefu jigéen. Comme que yoon dugg na ci, nañ ko bàyyeeg loxoom. Ba tax na man sax duma ci mën a sori.
Donc ce que
Ma ngoog, coow li xanaa doon koo wax rek tey, waaye nag nee nañ du guléet ci Sénégal ci wàllu Miss nag ñuy wax lu ni mel, wala boog sax ci wàllu mannequinat, ndax bari na lool loo xamante ne dañ leen ci tudd, moo xam nag wàllug càkkutéef, wàllug rek kon ñu jéggal ma ci kàddu yi, ñu mel ni rek kon ku warmaalul seen bopp. Loolu nag lu ñu nemmeeku la. Ndeye Fatima Dione nee nañ wax yi mu wax sax daanaka dafa mel ni daf ko dëggal, rawatina ak soxna yi nga xamante ne tey ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir ki jiite comité bi ñu jëlee ko fii. Pape Fara ñi ngi jafara ba.
Wàlluk siif bu ànd ak ëmb bi nga xam ne Miss Sénégal 2020 moom la wax nag moom lañ ko daal di def lu nu mel nag, képp ku ko dégg fatt say nopp. Waaye journaliste bi nga xam ne nag moom moo bind livre bi di Échographie du mannequinat au Sénégal entre avance et pénétration, moom scandale bi nu mel bett ko.
Bett na ma parce que ñoom dañ daan weddi. Bettu ma parce que def nañ ci enquête boo xam ne daanaka def nañ ci 7 at. Ci enquête bi, trois niveaux d'enquête yi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci journal, ñu dañ koo weesu dem ba am ay notes de renseignement, te note de renseignement yi dafa dëggal ñu li ñu gis sur le terrain. Deux voire trois catégories de jeunes qui fréquentent le mannequinat. La première catégorie, elle est pressée, sans préparation. La deuxième catégorie aime le buzz. La troisième catégorie utilise le mannequinat comme couverture, uniquement comme couverture. C'est des prostituées de normes, je dis.
Xanaa kon moom ñàkk na fayda, ndax boo xoolee ba nga xamante ni nii yow dañ la violé.
Mbir mi nag li ko gën a garaawal moo nekk génn gi nga xam ne président comité d'organisation wax na ko. Loolu tax nag ñu bëri daal di mer ba futtu.
Pour li ñu bëgg mooy comité bi, état du Sénégal dissoudre ko, maanaam dootul amati. Ça, c'est de un. Deuxièmement, partenaires yi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale Miss Sénégal ñu taxaw génn ci mbir mi ndax mu mën a leer. Loolu mooy deuxièmement. Troisièmement, que ñu ubbi dossier judiciaire et que dossier bi dem jusqu'au bout. Viol bu nit ki buñ la violé dalaa neex wala viol ñaar nit a koy séq. Xam nga boo jàngul sax da ngay laajte, boo jàngul da ngay laajte, waaye tu peux pas être quand même présidente de comité national toog ci télé di wax ces choses incroyables.
Miss Sénégal nag nekk li nga xam ne moom mooy wone xar kanamu rafetaayu jigéenu sunu réew. Mbirum siif bi nag ba moytul dina ko gàkkal.
Man mosuma gëm ni Sénégal mën nañ koo jaay ci ay xale yu sumeeku. Man loolu gëmuma ko. Maanaam am réew bu ñu koy jaay dafay nekk réew moo xamante ne bii dafay am attirance à travers les infrastructures. Noonu la ñuy jaayee réew. Mais summi ay jigéen, naq leen, gëmloo leen loo xamante ne lii yow xam nga ni amul.
Du mbir mu ndaw parce que mbiru Sénégal la, mbiru réew mi la, mbiru patrie la, mbiru drapeau, mbiru drapeau la. Donc lu ñu bëgg mooy gouvernement du Sénégal bañ a indi benn farfarloo ci mbir mi.
Mu mel ni Ndeye Fatima Dione nag dafa tax ñeneen ñi mun a yëkkati ay kàddu, ndax gannaaw ba mu génnee rek, beneen ancienne candidate ci élection Miss Sénégal moom génn di def témoignage bu doy waar ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation Miss boobu.
Ñu wax ci wàllu yoon ak cour d'appel bu Thiès nag daal dinay kon dëggal candidature bu Cheikh Issa Sall, mu nekk candidat ngir woteek gox goxaan yi ci Mbour. Tribunal ba nag moom loolee la mujj àtte, maanaam nangul ko kon ab candidature am. Ñu seetlu sax ne waa Yewwi Askan Wi bu Mbour ñoom dañoo dugaloon ab recours ne nag nañu neenal candidature am, waaye loolee mujj la sotti. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Juge bu cour d'appel bu Thiès génne ab délibéré ne kii di Cheikh Issa Sall, nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar te ñu kalaame ko woon fii ci tribunal, jox nañ ko sañ-sañ ak dëgg ngir mu bokk ci élection tànneefu njiitu bopp moomeel yi di ñëw. Moom ci jëmmi boppam bëgg lool ne nag droit rek lañu fi wax.
Man depuis juillet 2020 si laa xool sama bopp, xool Mbour, xool lu mu soxla, xool sama gunge bi ma war a ànd ak président Macky Sall. Si laa jël robe magistrat bi ma teg ko nële. Disponibilité rek nit mën na si def lu ko neex, mais dama weesu foofu, dama jël robe magistrat bi ma teg ko nële pour jël lépp lu ma mën, lu ma xam, man ak ku ma mën a àndal, ñun ñëpp ñu taxaw si soxlay waa Mbour parce que Mbour moo soxla ay doomam.
Nee na sax moom lii de dossier bu vide la, joxoñ na ci baaraam ab tuuma ki nga xamante ne mu nee na moo ko clamé, ndaxte lii droit dafa mel ni da koo xamul.
Ñi nga xam ne ñoo intenté woon recours bi ay juristes yu ndaw lañ, seen jàng mokkul. Booy intenté recours da ngay am tous les éléments de fait et de droit. Loolu c'est le minimum. Man je me demande comment certains ont pu être docteurs en droit alors que le minimum en droit xamuñu ko.
Docteur Moussa Saliou Gueye mi nga xamante ni moom bokk ci PASTEF kalaame woon waa Benno Bokk Yaakaar, nee na xeex bi de du ko dakkal, ndaxte lay dem fi nga xamante ni moom mooy Cour suprême.
Bëgg nañu suñu demee Mbour incha allah ñu waxtaan ak suñu biir, ñu xool nan la ñuy def ba dem Cour suprême.
Militant Benno Bokk Yaakaar yi nag kontaan nañu lool. Kii di Cheikh Issa Sall nag bi mu génnee mel na ni def na meeting ci bunt bi, ñaax na militant mi ñu ngemb dugg Mbuur gën a waxtaan ak askan wi ngir ñu mën a gagner élection yi di ñëw.
Ma ngoog Cheikh Anta Diop, lu soxal sax wàllug élection ak barab yi ñuy nas ak di noccee soxna yi nag dañ leen cee war a gën a yaatal. Seetlu gi fii ci Sénégal dafa mel ni rek ñoom ci wàllug financement nu ñuy fexee daal ba nu financé leen ci seeni projet mbaa boog ñu yóotu ab crédit, loolee moo leen gën a yitteel. Te booy xool tey ci barab yooyu am nañu ca place, kon nañu ca xeex ba gën caa am dëgër laay. Koumba Touré moom mooy PCA bu Trust Africa, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pafara Ñing.
Ñuy wane ni koom-koomu dëkku Afrique yi ni mu demee fi mu ne nii nekkul li nga xam ne arrangé na doomu africain yi, ndaxte ñu bari ñi ngi dund ci coono et pourtant ñi ngi dëkk ci dëkk yoo xam ne mënoon na demee neneen, koom-koom gi mënoon na demee neneen, nit ñi mënoon nañu am li ñu soxla, mën a dund dundun bu rafet, bu gën a naat. Waaye àdduna bi ni muy doxee, ni koom-koomu àdduna tëree, mayul africain yi ak dëkku koom-koomu africain yi pour ñu egg fi ñu war a jëm. Dañu doon waxtaan ci loolu nag, di wone ni noonu na mu demee noonu ci Afrique, noonu la demee ci jigéen ñi. Ñu ci bari am nañu ay xam-xam, am nañu ay man-man, waaye ni àdduna bi tëree ak ni fi ñu leen féetale mayu leen ñu egg fi ñu war a fi ñu mën a fi ñu.
Waxoon nañ ko sànq ci ponk yi, muy xale yi nga xamante ni dañuy juddu liir yi te duñu mat nag. Tolluwaay bi faatu fii ci Sénégal jéggi na dayoo, ndax nee ñu junni boo jël daanaka 23 balaa ñuy am weer dañuy faatu, muy bébé prématuré yooyu. Ay enquête nag fii ci Sénégal di gëstu bi ñu ci def moom moo ko dëggal. Professeur Pape Mokhtar Faye li muy sàkku rek mooy nañu tëral ay politique yu ñoŋ, waaye tamit fexe rek ba xale yooyu daal ñu gën leen a mën a toppatoo ngir wàññi ndeeteel googu. Tey nag di bëccëg bu ñu doon xalaat ci mbir moomu, ñu teewlu ko ak Alassane Ba.
Périnatologie soo koy déggee day doon wàllu faj bi nga xam ne day toppatoo lii tourner autour de la grossesse, ëmb bi ak xale bi soog a judd. Loolu dañ ko bokk ak gynécologue obstétricien yi parce que dafa am ay complications yoo xam ne mun na ñëw si xale bi juddoogul, fœtus bi mun na si faatu wala mu am ay complications. Yaay ji tamit période boobu mun na am ay complications et puis liir bi di juddu mun na am ay complications yi nga xam ne mun nañ ko moytu su fekkee ne ñi leen accoucher, gynécologue yi, sage-femme yi def nañ liggéey bi ni mu waree. 15 million prématuré at mu nekk nañ juddu, 1 million bi dina si faatu. Prématuré yi ñoo ëpp si li ñuy faatu si liir yi, liir yi ñoo ëpp si li ñuy faatu si xale yi. Et donc prématuré yi chaque année fii pourcentage taux de décès bi c'est 23 pour mille, maanaam junni yi si juddu 23 nañ si faatu laata ñuy am weer. Donc du ay politique yu yees, ay politique yu ñu xam la, mais foog ñu mettre ko en œuvre, maanaam depuis communauté bi, maanaam dëkkuwaay yi ba hôpitaux yi gën a mag, dañu war a taxawal ay stratégie yi nga xam ne dina permettre ñu teel leen a gis ki ëmb am ay complications, ñu mun ko jël en charge ba xale bi du teel a juddu. Loolu prévention la.
Mangook ñi ngi ko doon ñaxtu booba tey, muy prêt DMC, di nag ab lépp bu ñu mën a def ci banque yi, moo xam ngir rek mën a nag tabax seeni dëkkuwaay. Syndicaliste yi, gis ngeen ni yàgg nañu ko joytu ci Sénégal. Tey nag mënees na ci am yaakaar, ndax am na ab ndaje boo xamante ne sekk nañu ko ak jëwriñ ñu dénk finance ak budget fii ci Sénégal, ba am sax loo xamante ni xaatim nañ ko ca. Waa SAEMS nag nee nañ ma ngay xaar daal ba fu ñuy mujjee ci mbir moomee. Marcel Maroun la ñu ci àndal ak Jafara Ba.
Crédit DMC tàmbaliwaat na. Convention bi dañ ko daal di signé tey diggante ministère bi ñu dénk finance ak budget ak ñii di waa Association professionnelle des banques et établissements financiers, ñu gën leen xamee ci APBFS. Mesure boobu nag yàgg na depuis 57 at te dina tax ñu war a lebal fonctionnaires yi ngir ñu mën a am dëkkuwaay.
Prêt DMC def ni benn avantage bi nga xam ne État du Sénégal moo ko may fonctionnaires yi, mu di leen di lebal xaalis te duñu ci fay benn intérêt, donc muy prêt à taux zéro. État bi mënul woon continuer di lebale fonctionnaires yi parce que demande bi dafa bëri woon. Fu mu toll nii, suñu xayma stock demande lu ñu am, maanaam mot na plus de 152 milliards de francs CFA.
Yenn syndicat yàgg négocier ak état bi ci wàllu boobu, ñu ngi xaar nguur gi ngir mu doxal boobu mesure ginnaaw signature bi.
Bor boobu nga xam ne dañ koy jox fonctionnaire bi, dafa di bor boo xam ne amul intérêt. Kon ñuy wax ne nguur gi, lépp li nga xam ne nii tey jël na ko fii, ay engagement yu mu jël ak li mu xaatim, na ko respecté, na chaque partie respecté ay engagement am. Kon nguur gi, 4 % boobu nga xam ne moo jël engagement ne da koy fay, na mat, na ko fay. Ñuy wax tamit ne ñeneen ñi nga xam ne nii aussi ñooy banques yi, nañu contribuer à ce que nguur gi mën a apurer le stock, parce que jégg nañ ñun ñëpp ne stock bi jege na 40 000 dossiers.
Bu ñu sukkandikoo ci waa APBFS, ci zone UEMOA wala sax ci Afrique, Sénégal kese moo indaale bi système bi nga xamante ne day permettre fonctionnaires yi ñu mën a leb xaalis ngir mën a am dëkkuwaay te duñu am benn intérêt bi ñuy fay.
Ñu koy jaajëfal Marcel Maroun. Ni ñu ko waxee woon nag ci wàllu ko caada rek ci tënk, ni ngeen ko gisee ni ci nataal yi, muy nag Abdoulaye Ngom. Abdoulaye Ngom nag di ab artiste, ñu gën ko xam ci Laye Bamba Ngom, muy yëngu nag ci wàllu peinture. Waaye bu ñu xoolee nag peinture am yépp nag, daanaka ci garab lay sukkandiku ngir mën a fësal liggéey. Mu nekk nag liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la. Moom moomee di Laye Bamba Ngom, suñu naataango demoon nañ ko seeti. Bu Juuf du ñàkk di ngeen ko am ci xibaar yi ci nasaraan. Niñ ko waxee woon tamit, muy ab tukkib nemmeeku bi nga xamante ne secrétaire d'État bu Amérique nag amal na ko ci suñu réew. Jamono ji yegsi na sànq, moom Antony Blinken. Mu nekk nag tukki boo xamante ne ni tukkib diplomatie la, dina seq waxtaan ak président Macky Sall ak yenn ci jëwriñ yi. Mamadou Diouf nag nekk fële ci États-Unis, moom na mu ko jàngatee rek la mooy tukki la boo xamante ne da ko def nag ci jamono joo xamante ni xam ngeen ne bu ñu xoolee fu soriwul dara Sénégal, fu ca mel ni Mali, daanaka France moom jeexal na opération Barkhane bi nga xamante ni mi ko doon def ci Sahel. Fii nag ci Sénégal, laaj bu samp mooy lan moo ko fi indi dëgg-dëgg, ban jëflante la fas yéene jëflante ak Sénégal? Leeral yi ak Maymuna Njaay.
Secrétaire d'État bu réewu Amérique def tukki nemmeeku ñëw fii ci Ndakaaru. Gane si bii nag, ki nga xam ni jàngalekat la ca réewu États-Unis, amal na ci ab jàngat.
La visite d'Antony Blinken s'inscrit ci
Visite bi nga xam ni Antony mu ngi koy amal fii ci Sénégal dafa bokk rek ci politique bi nga xam ni groupe Amérique fas na ko yéene jël ci dëkkub Afrique lu ci mel ni Sénégal. Donc dañ ko war a inscrire rek ci début déploiement Amérique fii ci dëkkub Afrique yi.
Bu ñu sukkandikoo ci moom Mamadou Diouf, nee na am na ñaar yoo xam ni moo waral bile tukki nemmeeku.
La première raison, c'est la multiplication.
Bokk na ci coup d'état yu bëri yu ñuy nemmeeku ci yenn dëkkub Afrique. Leneen tamit bokk na ci loo xam ni tax nañu jóg mooy politique yi nga xam ni dañ ko war a jàppale ci réew Afrique yi, surtout lu jëm ci wàllu changement climatique.
Le changement climatique.
Sénégal nag am na lu bari lu mu ciy xaar.
Le Sénégal intervient.
Sénégal dañu jàpp ni bokk na ci dëkk yi nga xam ne dañu taxawal francophonie, waaye ñun dañu jàpp tey bu weesoo francophonie boobu, Sénégal Sahel la taxawal. Te bu dee sax bokkul ci G5, dañu jàpp ni Sénégal mën na doon ab dëkk boo xam ni kàddoom dina jib lépp ci jëm ci wàllu Sahel ngir fay crise bi nga xam ni mu ngi am ci yenn gox ci foofule.
Sahel en crise.
Kenya, Nigéria, Sénégal, ñetti réew yoo xam ni chefu diplomatie bu réewu Amérique dafay def tukki nemmeeku.
Tournée yi itam, Afrique mën na cee jàpp ubbeeku boo xam ni réewu Chine mi ngi ko fay def, coppite yi nga xam ni am na ci jaww ji. Leneen itam mooy ñàkk kaaraange gi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci réew yi nga xam ni ñoo fare ci Afrique.
Mangoog dina fi def 5 fan. Maymuna Njaay, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Léegi léegi xibaar yi ci nasaraan ak Léa Sukayna Njaay.